Nawloo naa leen, daf ñu nawloo, mais naw sama njaboot, bëgg naa itam ñu nawloonte leen.
Wallaahi, wallaahi.
Ndaxte loolu, oustaz, man loolu su ma koy wax sax damay bëgg a jooy.
C'est que nag Sëñ Babacar Sy, loolu mooy cëram.
Waaw.
Te loolu lay def.
Waaw.
Xam nga, maa ngi lay wax ne la dama am sama benn doom bu bëgg soxna. Ma dem di ko seeti pour moom la, moom mooy moo ma war a may. May yegg di ko seet. Ci gàttal rek. May yegg, mu ne ma: yaay ñaan sa bopp, yaay may sa bopp, yaay xutbaal sa bopp.
Xoolal ma lii rek.
Ak a yiw.
Ak a yiw te mën a joxe cër si.
Ba noppi, ba ñu paree, mu yóbbu ma ca bibliothèque bu mag ba ca kaw a kaw.
Wallaay ndeysaan.
Ñu toog ca daara ja. Mu yëkkati sama maalu oto yëpp, mu chargé ko ay téere, ne ma: rubbama taxtaaju ilaa haadihil.
Wallahi, wallahi.
Noonu la mel de.
Loolu de jikkoom la, jikkoom la si Malick.
Wax dëgg Yàlla.
Kon nag loolu ñun dañ koy tiitaroo, ñun ñi nga xam ne ñun Haalpulaar yi nag ñoo ko moom. Loolu moom dafay leer. Minen Haalpulaar en ɓe, minen jeyi Serigne Mbaye Sy mo Cheikh Abdoul Aziz. No wonno kanko o janngi ko Fuuta. Te kadi ɓuri min heen welde taaniraaɓe Seydi Hadji Malick fof, kanko ɓuri heen waawde haalde Pulaar. To o woni fof, alay sago haala Pulaar. Ɗum ɗon noon no wonno, no weltano kala mbiyo o mbiimi e mbiimaami. Ɗum noon, Serigne Mbaye Sy, a jaaraama, min jaarnimaama, miɗen mbeltanama, miɗen duwanoma Allah, yo Allah juutnu balɗe ma, yo Allah moƴƴina battane ma. Kala ko Seydi Hadji Malick dañno e Tiwaawan, Allah yo Allah hokkuma ko ɓuri ɗum, ya Seykhna Ahmada Tijani.
Amiin.
Loolu il faut que ma ñambaas ko, oustaz. Xam nga ñun Haalpulaar yi, ñun moom mooy suñu sëriñ.
Njool Fuuta kay jeexal na wax.
Jeex na tàkk.
Jeexal na wax, macha Allah.
Kon defe naa tey oustaz, kii, oustaz Mor, oustaz Assane, tey ubbite bi neex na trop.
Macha Allah.
Pensée du jour nag tey, oustaz.
Waaw, pensée du jour, incha Allah, dañuy wax bu fekkee pare na.
Ci suñu sukkaru koor.
Waaw.
Oustaz nag, tey sukkaru koor bi neex na de.
Seyda.
Pensée du jour bi su paree mu jox ñu ko.
Waaw.
Waaw, mu ngi noonu, Seyda, pensée du jour baa ngi noonu.
Mu ngi noonu, waaw.
Aywa.
Aywa, Hassan.
Waaw, oustaz, lii la indi tey si daara ji. Muy li nga
Yaa demoon Tunis rek jàngi de. Waaw, liiral ñu bokkoon. Yaa fi demoon Tunis dem jàngi. Aywa, liiral.
Mu ne, al muminu yuxaalitu li ya'lama, wa yaskutu li yaslama, wa yatakallamu li yafhama, wa yaxlu Macha Allah.
li yaxnam.
Al mu'min yuxaalitu li ya'lama, oustaz, mooy lan?
C'est-à-dire nit jullit piir, ci biir nit ñi lay jànge.
Yujadu fi nahri Maa laa yujadu fil bahr, wallahi.
maa laa yujadu fil bahr. Xam nga tey jii li ci téere yi, boo ko jàngee ba pare, boo jàngee li téere yi, da ngay jaxasoog nit ñi pour nga xam. Tey jii ñu ngi tudd léegi bi ñuy daaneel suñu kàddu avant bi kii bi, ñu ngi wax mbaaxu benn jëmm. Léegi jukko boobu mu am bokkul ak dara li ci téere bi.
Dëgg la.
Lu mu mooñ ci boppam la. Tant que jaxasoo ak nit ñi, doo am yoo xam ne doo ko xam. Moo dañ ne boo jàngee téere yi ba pare, da nga fay bàyyi téere yi, dem jaxasoog nit ñi, naan ci teen yi, naan ci robinet yi, naan ci ndaa yi, pour que nga mën a am leneen loo comprendre lu bokk rek li ci téere yi.
Macha Allah.
Mais nag terewul d'accord nañ ni ku bëgg a yegg, yenn saa yi di nga isolé nit ñi.
Macha Allah.
Donc kon boobu am na loo bëgg a xam, foog nga jaxasoo ak nit ñi. Deuxième bi mooy soo bëggee mucc, ngay noppi.
Wa yaskutu li yaslama.
Li yaslam. Ah, bo sang bi lu mu wax, man samata.
Wallahi.
Salima.
Man samata najaa.
Waaw.
Ah, boo bëggee mucc, da ngay néewal say kàddu, parce que kenn du la ni kaay yaa fi waxoon.
Ah, loolu moo tax doomu aadama saa yu yeewoo rek, làmmeñ, cër yi ne làmmeñ yeewooti nañ.
Yeewooti nga de.
Jàpp si rek.
Làmmiñ, waaw.
Jàpp si rek, yeewooti nañ. Lu ñu dugg rek yow a.
Oustaz, dañu ne wax bu doon or, noppi jamaa la.
Wallaay.
Waaw, susu nag ci yenn jamono yi. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, moo tax yenn saa yi Loolu sax moo indi guddi Laylatul Qadar bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay.
Ba muy nekk ca marché Ocass, gaa ñi di ratatati, ñee ngay woy, shaa'ir yaa ngi fee, jigéen ñaa ngi summeeku di def lu leen neex. Moom mu toog ci ruqam rek, teg bagaasam yi. Soo ñëwee yëkkati dara, mu ne la bii de am na ayib, bii de, bii am na lu ci yàqu de. Nga ne ko ah waaw, mu ne la waaw, bii de deuxième récolte la, du première de. Ma ngi lay wax li nga xam ne mooy ayibu marchandise bi.
Sikk si.
Sikk si ci nekk.
Allahu akbar.
Mu ngi la koy wax ci ruq bi. Teewul dañuy jékki-jékki rek waa marché bi yëpp gis àdduna yëpp màbb dem ci moom. Parce que dañ naan waa jële Noppi waayam bee, waaye lu mu wax dëgg la. Te booba wax yu ñëwagul, nekkagul su dul Muhammadu.
Wolof nee na lu nar a neex bu baxee day
su baxee xeeñ. Nekkagul, oustaz, bu dul Muhammad ibn Abdallah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu fexe ba avant Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, mu tappal boppam garaatu al amin.
Jeex na, ngoog.
Kon Loolu beneen affaire.
alhamdulilah. Da ngay téye ñu daaneel kii bi.
Xikma bi.
Seyd Assane, xikma bi.
Wa yatakallamu li yafhama.
Ngoog. Xam nga
mooy li Seyda wax.
Boo bëggee dégg wala mu nga bëgg mu leer la, da ngay wax, mais doo nekk rek tilmise kët kët. Li Mauritanien yi di wax, tilmise kët kët, bu ñu waxee nga naan fekk ne Waaw.
tilmise kët kët.
Booba nekkate maa
fekk ne dégguloo. Mais booy wax di nga comprendre, parce que di nga wax ma waxewu ma ko noonu de, wala déggewu ma ko noonu de, wala du woon noonu de, nangam nangam. Pour que nga yokk sa dégg. Te li nga jàng, xataa boo dee jàng alquran, dañuy bëgg nga xaw a yëkkati sa kàddu tuuti pour que nga gën a mën a comprendre li ngay wax.
Macha Allah.
Donc loolu moo tax booy wax rek di gën a comprendre.
Wa yaxlu li yaxnama.
Ok, boo bëggee am bu am alal ju bëree bëri, alalu àdduna, waxuma xaalis nii nekk, mais boo bëggee am lu koom, am koom, da ngay nangoo isolé wu.
Da ngay nangoo wéet daal.
Da ngay nangoo wéet.
Ñeme weetaay.
Waaw, da ngay nangoo wéet, parce que ku wéet loo dégg Yàlla la.
Te jéem a sori ambiance.
Waaw.
Man de xam naa ne moom borom bayre yi ci réew mi, ñi ñu fi gën a fonk, gën leen a wut, suñu génnee ñëpp màmb latewuñu.
Déedéet.
Dëgg la.
Meluñu ne jaxute ci boolu ceebu jën.
Dama mosoon dégg Serigne Moustapha Sy mu jàngale ko benn jàngale bu am solo.
Jaxute ci boolu ceebu jën, meluñu noonu.
Xam nga, dama mosoon dégg Serigne Moustapha Sy mu jàngale ko jàngale bu am solo li ngay wax nii.
Waaw.
Nee na bu ñuy séentu rek, weer la ñuy séentu.
Allahu akbar.
Bu ñuy séentu rek, weer la ñuy séentu. Mu ne jant mi nga xamante ni tout le temps mi ngi fi.
Te moo ëpp njëriñ.
Allahu akbar.
Allahu akbar, wax na dëgg de. Xoolal tey, damay joxe rek exemple bu jege, boo xam ne jege nañu, macha Allahu taala, laa adurru Alaaji Youssou Ndour. Fan nga musa dox ci mbedd yi?
Muy lambar lambar.
Muy lambar lambari, xew boo dem fekk ko fa, ngénte boo dem, dëj boo dem, macha Allahu taala, marché boo dem, ah, sport, terrain boo foo laajte ñu ne la ah, moom ngay laajte, xaaral léegi mu egsi.
Romb la fii.
Léegi mu romb la fii. Moo tax suñu sang ba ndeysaan, sama xol ba, Cheikh na Ahmed Tijani.
Am nga junni.
Waaw, xam naa loolu. Yow moom oustaz, yow moom, non, est-ce que xam nga Sénégal yëpp oustaz Mor moo ci gën a tabe.
Ah, yow tam.
Yow nag, yow dégg naa ñu la koy jiiñ, mais tey lay leer. Dégg naa ñu naan ay oustaz Assane tabe. Waaye tey lay leer.
Wallaay dëgg la.
Xam nga boroom kër Oustaz dafa feebar.
dama ko doon.
Am na sa benn yaay. Wax na ma turam, nee na dafa am doom bu tudd Assane. Nee na doomam nga. Dina xel, sama xel bi dina ñëw ci tur bi.
Incha Allah.
Ma wax la ko, newoon na naa ko jox seen numéro mu woo la. Bu ko defee nga xam ne moom séddoo na la, nekk nga doomam.
Man daa xam naa sama doom ji nag moom, wax dëgg Yàlla, léegi dama kaa war a bàyyeeg ñëpp, ndax moom doom joo xam ne.
Déedéet.
Xanaa daal bu doom baaxee rek noonu la. Ndax man doom ji léegi sax dañ ma ci Wallaahi wallaay, bu bonoon ma wéetoo ko.
Bilaay, bu bonoon nga wéetoo ko.
Sekk.
Wallaay dëgg la.
Xoolal borom kër gi, oustaz dafa feebar ba sonn, nekk hôpital, ñu entré ko, mu sonn nag. Ku ñëw rek daal ne ko ah, waa sëñ bi, naka yaram bi? Mu ne ah, sant rek. Ñu ne ko ah, Yàlla baax na. Mu jekki-jekki soxna si ñëw, mu ne ko ren mu wóor du nee nañ dafa baax, tool baa nga may xaar, sébbi na, xale yaa ngi nii nekk ay tuut tànk, yaa ngi nii mën a loo sa bopp dara. Xam nga ne dëkk ba yépp booy set 50 ca téeméer ba maa leen yor. Nee na dafa baax a ren mu wóor, maa ngi nii mu tëral ma hôpital, mënuma dara te amuñu lu ñu fajoo.
Allahu akbar.
Waaye moom tamit oustaz, ren tey mu wóor, ndax oustaz Assane, Sénégal yëpp maa ngi leen di jël témoin ne oustaz Assane ku tabe la, waaye tey lay leer. Su ko defee oustaz, bu ñu jógee ci pensée du jour bi.
Assane waay Assane, Adja ngi lay waaxu de.
Waaw, non, temps yi dama ko napp moom. Léegi bu ñu jógee ci pensée du jour bi, macha Allah, oustaz, xam nga ne yëf yi cate na nag.
Wallaay ndeysaan.
Macha Allah taala, gan gu neex gi, gan gu teey gi. Démb dama seeti sama benn goro, daf maa yeb nag, ak goro kaaw lañu. Mu ne ma tata gogo lañ may wax gogo. Ma ne ko ah, mu ne ma gogo dafa mel ni yow sa yaram yëgul koor gi de. Ma ne ko xëdd bee metti, xëdd.
Yi moom fekk yaa ngi koy Ah?
Gogo mooy lan en pulaar? Gogo mooy lan ci pulaar?
Gogo mooy sa jabaru papa, bàjjen.
Ok.
Ñun sa soxna papa yi doo leen wax tante, gogo ngay wax. Mooy képp koo xam ne sa papa jël na ko soxna rek te du sa yaay, gogo la. Ñi bokk ak sa papa yi itam, jigéenam yi, gogo, gogo mooy amatu.
Aywa, aywa.
Waaw, mu ne moom daal xool na ma ba si yàgg ne ma: "Gogo, dafa mel ni koor gi nag yow yëgoo ko." Xam nga sax ma xaw a rus daal ne ko xëdd yee metti rek, ndax bu fekkee ne lu des ci boolu reer bi rek nga teg ko ci ànd bi di xaar salaatu xayru mina nawm mi, nii rek lay mën a demee. Waaye oustaz nag dañoo nekk ci waajtaay yu am solo, junjoon nañ ko fi sax, muy zakatul fitre bi. Xam nga waxtaan nga si keroog, macha Allah, Oustaz Assane. Waaye tamit lu mel ni xutba yawmul iid, muy iid bi itam, bés bi li mu làmboo ak li mu laaj ci waajtaay, su rawatina ñun soxna yi, waajtaay googu itam ñu war ko def ak la nga xam ne moo cay xew. Wax nañu keroog ci sukkaru koor, ñëpp rafetlu ko, ñu bëri woote nañu kontaan ci lool, ne vraiment dimbali nañ leen, ndax ñoom ñu ngi doon jaaxle nan la ñuy régler problème mu sukkaru koor, ndax yëngal na seen sëy. Ndax dama ne sukkaru koor du rek jëf ji ngay joxe, mais nekkin, conduite bi ngay nekk ci biir kër, di toppatoo sa goro, di firi bopp ba, di ko wéttali, di ko fóotal, di ko toggal, di ko yekkal, 24 heures sur 24 nga nekk ak moom, sukkaru koor la. Ka nekk fële ci biti, nga xam ne moom xëj na loxoom jot na ginnaawam, mu mën a ñëw jël enveloppe bu diis, wala mu jël caabi oto, wala mu jël billet Màkka joxe ko, baax na de. Waaye xoolal ki nekk ci biir kër gi constamment, te borom këram amul doole, te yow yaa ko waroon a dimbali.
Foofu dama lay indil benn anecdote bu gàtt rek. Dafa am benn góor bu am ñaari doom. Benn doom bi moo nekk ak moom ci kër gi. Beneen doom bi moo nekk biti réew. Ki nekk biti réew, weer bu dee bu nekk dina dajale dara takk ko, jox ko baayam. Ki ci kër gi, ci suba ba ngoon, lu góor gi soxla rek moo ci nekk. Mooy toppatoo ataaya ji, mooy topp dàll yi, mooy topp yére yi, mooy topp li, mooy topp li. Bu góor gi dee yónnee, mooy dagg yitteem dem doxali ko soxlaam. Ba benn bis góor gi toog ba mu yàgg mu ne: "Ah, diw de jàmbaar la," tagg ka ca Ka ca biti réew.
Ka ca bitim réew.
Ne diw de jàmbaar la. Doom ji nag Gis boppam.
gis boppam.
Daan ne ko da koo dajale rek, ma détaillé ko.
Da koo en gros rek, man ma détaillé ko. Allahu akbar. La loolu nag, ñi nekk si biti ak ñi si biir war nañoo xam loolu. Parce que suñu moroom yi, ñun yaay yi dañu bëgg xaalis.
Mais loolu ngay wax na mooy li goro yi di def. Am da ngay am sa goro mu nekk ci kër gi.
Kër gi.
Di def comme activité yi ngay wax nii yëpp mu nekk ci.
Ndékki, añ, reer.
Waaw.
Fóot.
Du ci sonn.
Mu ngay xool sa fuddan. Ma ngi léeg-léeg mu ne la yaay bopp bi, dugal la si toilette, raxasal la sa bopp, jàppale la sa lekk ngay lekk. Te ñun bu ñu màggee dañuy xam nga su ménopause duggee rek naqari deret day dugg. Ndax bouffée de chaleur yi nga xam ne moom la ñuy dund, duñ mën supporter yu bëri. Yenn saa yi doo ñu def dara, ñooy am suñu naqaru xolu bopp rek, daal di koy bëgg a sëppi waa kër gi. Ki koy supporter nag ci biir kër gi, kooku bu joxewulee junni wala joxewul million wala joxewul caabi oto itam, war nañ koo tëral. Te nag loolu day continuer ba ci laaxu kori gi. Laaxu kori gi itam, yekk yi ak li nga xam ne moom la ñuy taranga terale njëkke yi, ak li nga xam ne te fekk yow yaa ngi dajale loo war a togg su at mi nga xam ne dafa tase ay jafe-jafe.
Jafe-jafe jamono.
Oustaz, loolu itam il faut que ñu wax ci pour ñu jàppale njaboot gi, macha Allahu taala.
Xam nga Seyda, Oustaz Mor am na lu mu junj léegi, mooy exemple bi mu joxe. Grossiste nga rek, man may détaillant. Xam nga ni ñuy sonnee, surtout xale yu jigéen ñi, ci sukkaru koor, duñ ko sonne si muddum koor.
Dëgg la, xaqan, wallaay sadaqta.
Liñ ciy
Xanaa yow rakku Serigne Diop nga bu maam Awa. Sadaqta Assane Seck.
Maa ngi koy ziar, macha Allah. Xam nga nit ku ne mooy li ngay faral di wax rek, ñun dañu war a gëstu suñu diine. Bari waay na yoo xamante ni dañ ko jël it teg ko ci kanam, te na xaajul sax bay nekk sa gannaaw, parce que ay priorité yu bëree bëree bëri ñu ngi ci kanamam. Am na ñoo xam ne bu koor gi laa teru, est-ce que xam nga léegi am na ñoo xam ne sax dañuy dajale di ko nattal.
Dañ koy def natt.
Natt pour bu koor gi buy jeex, ñuy tàmbali jëm kooru déwén pour dajale pour sukkaru koor. Te oustaz, baal ma tuuti rek, te lu jëm si muddum koor, lijjantiwuñu ñaata la, lijjantiwuñu ku ko war a génn, lijjantiwuñu kuñ ko war a jox, lijjantiwuñu kan lañ ko war a joxe, lijjantiwuñu ñan lañ ko war a jox. Ñoom xam nga lu leen ñor mooy lii Seyda junj léegi. Ñu ngi sàkku ngërëmal diw, ngërëmal diw, ngërëmal diw, ngërëmal diw. Yooyu yëpp baax na.
Kenn waxul baaxul, waaye balaa ngaa sàkku ngërëmu doomu aadama, fexeel ba làq ngërëmu borom bi subhanahu wa taala.
Wala tatlubu ridal maxluqi Bi suxtil xaaliq.
bi suxtil xaaliq.
Li soxtil xaaliq.
Imam Hariri dafa waxoon ca maqaama mu ne nit ñi yawaaqiitu silaati xayrun lahum min mawaqiiti salaati.
Allahu akbar.
Maanaam di wut lu bëri pour neexale ko sa goro, mbaa sa njëkke, mbaa sa dëkkandoo, mbaa sa baay, mbaa sa yaay. Mu ne ngërëm loolu di jóge ci kooku, parce que yëkkati nga lu cher may ko. Nee na moo leen di gën di xalaat li Yàlla di def, mooy li nga wax léegi. Di xalaat sukkaru koor moo leen gën a yomb ci ñu xalaat muri
Xam nga lu waral lool? Si gàttal rek, ñaar la. Ñoom am nañ si part de responsabilité, ñoom xale yu jigéen ñi am nañ si part de responsabilité, waaye itam ñenn si suñu yaay yi ak ñi ma ko sañ a wax nañu ma jéggal. Lu tax ñenn si suñu yaay yi, da ngay nekk si kër, sa jëkkër mel ni Assane exemple, loxoom jotul gannaawam, nga ne fay darti darti, ñu lay teg xeeti pression boo xamante ni yow dootoo booy togg sax doo togg loo xam. Saa yoo rombee, ah, diw de sukkaru kooram si moom nangam, diw de sukkaru kooram si nangam.
Xam nga sax, xam nga ñun lu ñu xewal léegi. Soo ñëwee ba nab na bi ndeysaan wutoon benn gros suukar ak pañe yi léegi def ci ay chocolat ak ay yooyu waa Sénéco yu baax yooyu ñuy def. Waaw, man waa Sénéco maa ko wax, seen produit yu baax yooyu ñu ciy dugal. Nga dajale ko ba mu ñëw. Boo ko indee, ah, man de xam nga yow de, yow xam naa ne jabet nga ma gën a yéene. Jabet daal xam nga ñun dafa am waaw, pañe yooyu.
di def nii. Sukkaru koor, man de Paquetu sukkar ak gorosu sukkar laa daan yóbbu ba ma nekkee xale.
Geste, geste. Mas naa la ko nettali benn bis. Ki ñëwoon ci sam papa ne ko na ko jàngal nu ñu aje. Sam papa jàngal ko ba mu dem ba Màkka. Nee na lu mu yëkkati rek bëgg koo indi, xeeb ko. Ba mujj mu dem ci xaram bi jël fa benn kaamil, bokk kaamil bi indaaleel ko sam papa. Bi mu ñëwee ne ko man daal dem naa, lu ma bëgg a yëkkati rek xeeb ko. Ba mujj kaamil bi laa mujj a jël rek ci xaram ba, indil la ko. Góor gi daf ko wax ne ko ñi nga xam ci doomu aadama yëpp ni ñu toll, suñu boroom tëj leen def sama tur ci sa xel.
Allahu akbar, loolu kenn fayu ko.
Ba noppi ne ko nga dem ba Màkka, coono ba na mu toll, nga jële fa benn kaamil gàddoo ko Màkka ba ñëw fii. Waxuma la li nga ma jox, mais fi nga ma xalaate, loolu mënu ma la ko fay. Donc nit dana la jox dara, du jëmmi jox-jox bi, mais jëmmi xalaat gi, jëmmi yéene ji, ak geste bi mu ko def ba indil la ko. Ak xamuloo it noo nu mu def ba am ko.
Ba am ko, wallaahi xamoo.
Xamuloo it nu mu def ba am ko.
Te yenn saa yi day jafe.
Waaw.
Gis nga Oustaz, yenn saa yi ñu dem marché, ma gis jeeg ju ndaw ji, xale yi soog a dugg ci sëy, yore kër yu mag yi, nekk ci marché bi yore dépense bu oyof, bëgg a taaj li seen nawle yi di taaj. Nga gis leen ci marché bi ñuy wëndeelu, di waxaale, di waxaale. Des fois sama yaram day daw. Ndax li muy waxaale, wóor na ko ne bu dee jën kese bu ko jëndee, légume du am. Te liñ ko jox munu ci. Bu fekkee ne amul yaay joo xam ne moo koy secourir ci suuf, wala amul dara lu muy def pour jéem a yaxantu rek, gàcce am. Moo tax yooyu tamit goro yi, bu njëkk ba mag ñi dañ doon bàyyi xel, nga xam ne sa goro buy dem marché, su ko borom këram joxee dépense ba pare, nga woo ko ne ko: "Ah, nijaay, lu mu joxe?" Nga ne kii, nga ne ko: "Waa, yokkal lii ci dépense bi." Mooy lu mag ñi doon dajale. Mais léegi yow yaa ngi xool.
Léegi loolu defe naa amatul de. Léegi dañuy imposer seen doom yi ñu leen di jox dépense bi, ñu koy téye di ravitailler.
Ah waaw, loolu moom ëpp naa def, ëpp naa def. Goro yi koy def nañ ko bàyyi.
C'est que
wax dëgg Yàlla. Xam naa tey bu ñu duggee si goro yooyu rek tey, Oustaz Assane, waaw, waaw.
Si pour ñu jéem a tëj parenthèse boobu rek, bu dee mën na kii na mu doon, Mama Rakki jox na la sa sukkaru koor ba pare. Mama Rakki ngay do jox na la sa sukkaru koor.
Déedéet, gisaguma ko de.
Jox na la jox sa sukkaru koor. Mama Rakki.
Na leen.
Waaw, na leen jox seen sukkaru koor.
Ah Oustaz, jàmm la fii kay, jàmm muzakkar salim lay doon ak mu annas salim. Fii kay mufrad moom dootu fi am moom.
Amatul mufrad. Léegi jamu muzakkar salim rek.
Waaw, ak jàmm mu annas salim. Waaw, mufrad moom.
Mu ngi noonu. Xam nga da ngeen dafa am loo xam ne ñu bëri tey dañ koy jàmbat.
Man da nga war a continuer ci Mama Racky ba mu féete boor nga doog a jàll ci.
Non, moom mu ngi may dégg. Moom xam na fi ma koy leexoo. Mama, ñu ngi koy ziar ak bébé Rasoul yëpp. Xam nga Seyda, tey jii nii li may faral di wax rek, dinaay faral di wax jeunes yi, ma ne ku fi yor soxna, jàppal ne ki nga yor rakku jàmbur la, magu jàmbur la, doomu jàmbur la. Waaye itam ku yor goro mu nekk sa kër, jàppal ne ki nga yor sa doom la, ainsi de suite. Parce que ku amoon sa doom mu nekk feneen di fa sëy, da ngay bëgg mu am fa jàmm ak salaam. Kon ki nga xamante ni dafa bëgg sëy ak ki nga xam ne dafa bëgg ku ko jàppale si sëy doomam, Kooku juboo yomb na leen. Liñ naan ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ku ko wéttali, te jël bunt bi waru leen a boole. Mais li ma bëgg rek mooy ni ñuy góorgóorloo si sukkaru koor si noonu, ñu góorgóorlu nu ko raw si muddum koor Et c'est très important.
Muddum koor mi, dëgg la. C'est très
Parce que tey di gis koo xamante ni dina ko man woor ba koor gi jeex, du ko génne.
Ak a bëri.
Du ko génne, du ko xalaat.
Wala ñu jox ko sax muddu fam bi, mu dem defi ko greffage ak Tatouage ak jënd ko ay cheveux am, def ko ay we, faye ko ñawam.
Jëm jëndee ko cheveux. Seyda, damay laaj Dama laaj benn question.
Fekk dañ ko jox. Waaw.
Tatouage, lu si l'islam wax?
Tatouage moom l'islam daf ko bañ. Bi nga xam ne dafa nekk Du deñ.
Du deñ.
L'islam daf ko tere.
Moo xam fii la,
Non, non, fii sax bala moo bañ tatouage, kii la njëkk a def, épilé la njëkk a xaraamal. Épilé dañ ko tere ci l'islam.
Waaye léegi yow nan ngay jële sukkaru xaw ma muddum kooru jàmbur dem di ko defe ay cheveux naturel ak ay yeneen?
Am na, am na, Am na, am na.
Xale yu góor yi dëgër fit tamit.
Susu nañ ma Yàlla baal, ñi nga xam ne seeni borom kër nekk fi, dañ leen di yónnee xaalis bi.
Dem di
Ne leen li may wax xam naa ko de. Comme tey sa borom kër nekku fi, yónnee la dépense, ne la lii mooy dépense bi, lii mooy pour sama yaay, lii mooy nangam nangam ci kër gi, waaye lii mooy muddum koor bi, wala lii mooy sama azaka, joxeel ma ko. Encore ñu daal di jël lépp def ko ci sañse bi. Damaa xamul sax yow bu fekkee ne sa borom kër a nga bitim réew, xanaa pour photo wu rek ak filmer sa bopp jarul yàq mu kooru jàmbur ak sa koor.
Dëgg dëgg. Te loolu il faut ñu xam li si am. Maanaam xikmatu zakatil fitri. Balaa ñu ñëw si élément Mamour bi, lan la? Mooy rëcc rëcc yi li borom xam-xam yi, rëcc rëcc yi ñuy def si bëccëgu weeru koor. Yow mi woor, léeg-léeg ma wax lu ma war ta wax, wala ma rëcc xool lu ma war ta xool, wala ma teg sama loxo ma war ko teg, ainsi de suite. Rëcc rëcc yooyu nga xam ne da nga koy def te tayoo ko, borom xam-xam yi nee nañ zakatul fitri bi ngay génne di muddum koor mooy far rëcc rëcc ak njuumte yooyu.
Sam papa Rawaan def na ci benn vidéo bu am solo boo xam ne yàgg na, mais fan yi yëpp gis nañ ko muy daw ci réseaux sociaux yi.
Macha Allah.
Ñu koy ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér gi yaram. Di ko ñaanal Yàlla ko Yàlla yëkkati ko.
Haj Rawaan.
Waaw.
War nañ ko rendre hommage.
Waaw.
Comme niñ ko war a defal Haj Moustapha Gueye ak ñeneen ak ñeneen si réew mi.
Moustapha Gueye, Waaw, Gueye itam.
Ndax liggéey nañ ko si réew mi Si xam-xam bu sell. Te tamit bañ ca tolloo, nit ñi xam nañ ne toll nañ si.
Wallaahi,
ndax la seen waar yëpp bay nañ ko, oustaz Mor.
Ah, ñoom ñooy allazina sabaquna bil iman. Ñoom ñooy allazina sabaquna bil iman. Xam nga li nga wax léegi si Assane ci muri koor.
Oustaz fo baal ma, waa ministère de la famille ñu ngi woote ñoom ñëpp. Di madame Jouer bi nekk centre Gindi moo ma doon woo léegi. Ñu ngi am mbégte ci vraiment ñun tamit nit ñi taxawoo ministre bi, te dañu wax rek te Yàlla tax.
Wallahi Yàlla.
Waaw, wa ma shahidna illa bima alimna.
Man bu ma tajee woon ak fii madame la ministre nii, du ma ko xàmmee nii.
Waaw, ndeysaan. Man man nag sama rakk la Wallahi, ñu ngi kontaan trop.
Mais nag dëgg rek ak yéen a ko yiw.
Xam nga loolu lii mooy Sénégal, lii mooy Sénégal, watawaasaw bil haqq, watawaasaw bis sabr, lii mooy Sénégal.
Xam nga moytul yaa ngi fakkastalu. Moytul yaa ngi fakkastalu. Ku nekk war na ko.
Wallahi, ndeysaan, wala yow da ngaa baax.
Jeex na loolu.
Yow Oustaz, yow doo wax dara lu safaanoo. Man ba ma la xamee ba tey de, wallahi lazim. Te nag xam nga ne, xam nga sa jigéen moom lébu la. Waaw, alab lébu. Waaye wax dëgg Yàlla, ba ma la xamee ba tey. Te Oustaz, xam nga li gën a doy waar léegi ci Sénégal, loo wax nit lu baax ñu ne day dóor martu. Xataa ñun nuyoo yi ñuy nuyoo fii, am na ñoo xam ne barki démb rek ñu ngi ndogu sama kër, am ñoo xam ne dañ ma jàkkaarloog man, jàkkaarloog man di ma wax di ma: "Ah, yow na yaa Seyda, yow moom léegi moom yéen moom da ngeen a nekk ñoo xam ne." Ma ne ko wallahi azim.
Seyda, nangu woon ndogule.
Ah.
Nga bàyyi leen ñu ndogu.
Xam lu ma leen mënal kon ay sëtu ñaar ay kii yam
Xam nga, xam nga boo dee dund alxuraan Boo dee dund alxuraan ak
Ndogule laay arrêté.
Waaye Oustaz Mor, dama bëgg a seedeel waa àdduna, seedeel ñi nga xam ne ñu ngi ñuy dégg.
Da ngay noppalu.
Am na ñoo xam ne ñu ngi leen fiy nuyu, suñ leen nuyoo ba pare, ñun ñooy yëkkatiwaat li ñu am di leen ko jox.
Wallahi.
Parce que ñun du jox-jox moo ñu yitteel.
Déedéet.
Bu ñu jox-jox yitteeloon, du ñu toog fii. Li ñu yitteel mooy sururun, mbégte boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yaa ngi koy dugal ci xolu jullit bi. Mais nekk tamit Oustaz Fatou Kane, du ma ko tudd. Oustaz Fatou Kane lu may jox, Oustaz Fatou Kayre du ma ko tudd.
Seyda, jërul lim.
Du ma tudd Marème Lo.
Wallaay jërul lim.
Ah, waa HLM Grand Yoff ñi nga xam ne ñoom laa, waa Yaraax ñi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo nekk.
Ñëpp xam ne.
Ñooñu wutuñu si ñoom dara, mbokk yi. Ñun macha Allahu taala, alqanaatu kanzun laa yanfaddu. Ñun bu nu amulee ay millions, yoruñu ay milliards it, am nañu doylu boo xam ne macha Allahu taala namuñu dara, macha Allahu taala.
Xam nga oustaz.
Mais loo wax nit ku baax léegi rek ñu ne day dóor.
Seyda, Yàlla moo ne waqulu linnaasi xusnan.
Loolu la doon wax léegi. Xam nga Yàlla dafa wax linnaasi, linnaasi la wax, linnaasi.
Dañuy waxal nit ñi lu
Moom foofu laam linnaasi.
Il faut ñuy waxal nit ñi lu baax.
Di leen gërëm, di leen sant, parce que tamit li ñuy def dafa am solo. Yow booy def émission, ñu ngi lay ñaanal. Dafa am ku may waxtaanal démb, ma ne ko nit ñi bu ñu defee ne kii am alal comme xaalis, argent, yëkkati wala chèque jox la. Ma ne ko am na koo xam ne mu ngi toog këram Di la ñaanal.
di la ñaanal.
Te ñaanam googu moom la Yàlla di nangu, di la sàmm, di la aar, di la suturaal, di la may wér, di la fay may fekkee ak tal.
Man yenn saa yi suñu njaboot gi, wallahi lazim, oustaz, damay toog nii di seetaan kenn ci suñu doom yi. Xam nga nag neexul ba neexul, waaye Sénégal yëpp ñoo fi dàq, ñoo fi gën a jongama ay animateur nag ak ay animatrice. Xale yi dama leen di xool quartier général, wallahi lazim, damay toog di leen léemu fi ma toog, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla musal ci bépp bët bu aay. Te ni ma koy defee ci suñu télé bii, noonu laa koy defee si yeneen télé yi nga xam ne ñoo nekk, parce que léeg-léeg nga romb kër saa ñu tabax ko.
Wallaay.
Man damay gaare sama oto, yenn saa yi am na kër yoo xam ne fi Dakar yu bëri maa ko moom, ndax kër ga ba mu nekkee chantier ba léegi damay romb di ñaan te xaw ma boroom. Sama kër gi lañ koy tudd ba sama rombee sax dañ ñaan ma maa sa kër gaa ngi nii. May ñaanal boroom kër googu ne këram gi Yàlla na ko muurloo. Léeg-léeg nga romb jigéenu biir bu ëmb, nga gis ko ndeysaan muy dox di onk téye ndigg bi, nga sentir li muy dund, nga toog di ko ñaanal Yàlla, di ko léemu, di ko ñaanal ñaanu mat, di ko wax kii Yàlla na Yàlla oyofal tànkam.
Amin, amin.
Oustaz, loolu mooy cëru jullit.
Jullit daal, jullit.
Waaw.
Oustaz, boo paree nga baal ma, ñu ne élément Mamour bi pare na.
Waaw.
Boo paree.
Mamour suñu doom. Oustaz Mamour, Oustaz Sakhir.
Jullit, gis nga jullit.
Waaw.
Jullit moom bu yoree jukkoy jullit, lu mu xam ci lu baax daf koy wax. Lu mu xam ci nit lu baax it daf ko koy wax.
Wallahi alazim.
Bu paree ci loolu, ku mu pare ci.
Bu demee ba génn àdduna, uskuru mahasina.
Mahasina mawtaakum. Xam nga man loolu la Yonent bi saa sallam wax, dafa wax ni nit bu faatoo dee leen wax ci moom lu rafet. Mais man dama wax nañ ko anticiper.
Waaw.
Nañ ko anticiper. Fa ma dëkk na le, damay wax ne ku xam ci sa soxna lu rafet dee ko ko wax mu koy dégg. Dee ko wax sa doom, nee leen seen yaay ku baax la, seen baay ku baax la, seen nijaay ku baax la. Dee ko wax ñoom xale yi di xam ne ñoom dañu war a baax, parce que liñ ñuy wan ci réseaux sociaux yi ak di ñu ko wan ci mbedd mi ak ñu koy dégg nii, adduna bi warul tëddee noonu.
Déedéet, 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 déedéet. War na ëpp, war na.
Warul tëddee noonu.
Dëgg la.
Bu ma xamee lu baax ci Assane, dama ko war a seede. Bu Assane defee lu baax dama koy wax, pas daf ma ko defal, mais dama koy wax pour nit roy ci moom. Parce que nit ñi dañoo war a def lu baax, di defalante lu baax, di wax lu baax, di waxalante lu baax.
Su oustaz, foofu la ñuy daanele ci point bi, jël kii bi. Oustaz, rawatina ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey. Gis nga barki démb oustaz Chérif Mami Aïdara ku baax la, mu ngi leen di nuyu.
Laa ilaa.
Xam nga oustaz, li gën a jafe ci àdduna mooy tudd sa taraanga mbokk.
Mook ki muy àndal si Abdourahmane.
Waaw. Man a wax dëgg Yàlla, man Chérif Mami laa wax, waxuma Abdourahmane, ndax man tamit damay wax li ma gëm ak li ma dund. Man daal Chérif Mami, man sama càmmeñ la. Abdourahmane at yële yaa 10 ans bàjjenam laa woon, waaye léegi Idrissa Gueye laa nekk bàjjenam. Chérif ma Chérif.
Mais loolu yomb na, loolu yomb na régler.
Waaw, déedéet, man xam nga man nag moom.
Non, non. Islaahu zaatil bayni yomb na, bàyyi ñu def.
Waaw, kon ngeen dénk naa la nga dégg ko. Man daal Chérif Mami laa wax ne te tant boo ko fekk ak waa kër Serigne Ibou Sakho yi, ndaxte xam nga waa Free wax naa leen ba sonn, wuyuwuma. Man leen maa ngi Expresso mu leer comme benn bés a ci des. Dama xam naa ne koor gi mooy jeex rek. Youssou Ndour ne leen maire boobu moom nee leen ko mu toog këram léegi ndax dafa naax. Waa Expresso maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, rawatina sama turandoo ba fa nekk ak sama cousine ba nga xam ne soxna barki démb la woon seen conférence. Yow woo naa la ba sonn ñëwoo. Léegi nag waa Expresso yooyu falaa tase ak Chérif Mami Aïdara. Mais Chérif Mami Aïdara, oustaz, wóor na Yàlla.
Bu baax la, bu baax la.
Oustaz, dafa am ñoo xam ne da ngay ñëw bokk ak ñoom table, ñu ne du ñu waxandoo ak yow. Fii am na fi.
Subhanallah.
Dañ leen di woo conférence ne leen yàgg diw, nga ne noo diw moom man du ma bokk ak moom jotaay. Am na. Waaw, wow, am na.
Yàlla.
Moom nag Chérif Mami, xam nga nu muy def moom? Su ñëwee danaan ma: Seyda, ñun dañuy ñaan rek, yow yaa nekk clé à main, ndax man damay jàng si yow. Xam nga ne Chérif jàngul ci man dara de. Yow yaa gën a xam ne Chérif Mami Aïdara jàngul ci Seyda Fat Bintou dara. Mais wala ëpp na li may wax, ëpp na 20 ans.
Ku baax la, ku baax.
Fu mu tasee te nu mu tasee doomu soxna yi, noonu la leen di defar. Woykat yi, tàggkat Seydina Muhammad yi, ku nekk jóg wax taraanga yi mu koy defee. Kon Chérif, yàlla na jàmm yàgg sa loxo.
Lan la ko wàññi?
Te beneen télé la nekk. Te loolu mooy ñun ñi li télé bu nekk, télé ba nga nekk tey, suba kenn xamul foo jëm.
Déedéet.
Te yëpp benn la.
Yow rawatina nag yéen ki nga bokkal liggéey ci biir kër gi. Bu fekkee ne yow ki nga bokkal liggéey ci biir kër gi si de ngaa sax tudd turam, ndax defe ne boo tuddee turam day am dara loo xam ne di nga ko yëkkati, booba comprendre oo àdduna.
Dëgg la.
Ah, man de nee naa man Serigne Cheikh mooy sama sëriñ, nëbbuma ko. Serigne Cheikh nee na nag ku wóolu boppam neel lu ma leen yéene, yàlla naa leen fi jiitu.
Macha Allah.
Man de alhamdulilah rabbil alamin.
Haj Malick, balaa oustaz di jël, bu dee élément bi pare na, ñu xool ko dellu sewaat.
Mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di baalu ñëpp àq ci weeru koor wi, di ñaan yàlla nu yàlla boole jéggal te yàlla nangu ñu sunuy koor, yàlla may ñu fekkewaat ko déwén ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, gëm sa bopp day mooy gëm sa borom rek. Nga yàlla moom li mu waxoon ci alxuraan rek, ñi muy wax na nasullaha fa ansahum anfusahum, waxit ni fazkuruni azkurukum washkuruni wala takfuruni. Gëm sa bopp mooy gëm sa borom rek.
Nit lu mu war a gëmee boppam mooy njëkk dafa war a xam moom mooy kan, xam fa mu jugee mooy fan. Parce que nit warul dellu, warul bëgg dellu ginnaaw mukk. Parce que lan moo gën a yées ci doomu aadama? Nga yaakaar ne lu nga war a am nit moo la ko war a jox, tax ngay topp ci ginnaawam di ko wax wax ju neex ngir am ci moom dara. Da ngay xool kooku noonu na mu def ba am wala ba doon lu mu doon, yow tamit da nga war a def noonu ba doon lu nga war a doon. Man noonu laa ko gisee, parce que àdduna lépp loo gëm, soo ci defee fulla ak fayda mu jariñ la ëllëg, mais gëm-gëm lu moo baaxul.
Waaw, bon, liggéey moom benn yombul, comprendre nga, tout début est difficile. Dañuy tàmbali metti woon na, comprendre nga, di nga des fois mu neex, des fois mu nakari, mais yow yaay gëm yàlla, gëm ni un jour viendra lépp dina ñëw. Mënul xëy rek sotti, y a des hauts et des bas. Tàmbali bi metti na, bon, lépp metti na, mais un jour viendra lépp dina ñëw. Ba tey jii sax dafa metti, mais dañuy góorgóorlu rek di ñaan yàlla, xam nga, lépp gën a jëm kanam, lépp gën a neex ci kattanu suñu borom.
Sénégalais bi nga xamante ni que dafa jóg pour liggéey Sénégal, muy dëkk boo xamante ni que dëkk bu am na yërmande, dëkk bu metti, dëkk boo xamante ni que nit bu fi nekkee li ko war mooy mu gëm boppam, gëm boppam si li muy def, gëm si boppam si li muy liggéey, gëm si boppam ne yàlla waxul kenn dara.
Li Serigne Cheikh Tidiane Sy waxoon rek, nee na ndaw ñi li leen wuutale ak mag ñi mooy mag ñi ñoom barke lañ doon sàkku, ndaw ñi nag am-am la ñuy sàkku. Te nee na am-am dafa yeex, moo tax ndaw ñi dañ ko fa dul xaar, ndax da ngay naan naa ji tey mu sax tey ñor tey ma lekk tey, wa ilaa nga sulli ko. Mag ñi nag dañ daan ji di xaar lu yàgg. Bu fekkente ni léegi nag yàkkamti, te Cheikh El Hadji Malick nee na ci yàkkamti ci la nit di rëccoo. Bari na lu ndaw ñi ñoo xam ne ñu ngi koy def ci jamono ji, comme li xew ci jamono yi passé ak yeneen ak yeneen. Li koy waral rek mooy yàkkamti sa wërsëg. Te wërsëg, sëñ Fallou daana wax ni tepp tepp moo gën yuréet.
Waaw, nit ku nekk dafa war a teel a jug sa fajar. Loolu anglais yi naan wake up in the morning. Da ngay jug sa teel, nga jéem a dem defi, jéem a dóori waar, lépp loolu la si fekk nga xam ne mooy loolu. Te ñu bàyyi tëdd bi, te ñu bàyyi tëdd bi, te ñu bàyyi tamit toogaayu mbedd mi di cambus ba heure bu leen neex ñu bëgg a tëddi, bëgg a am dara. Nit dafa war a teel a jug wuti, bu ko defee incha allahu rabbi lépp lu mu bëgg dina ko am.
Waa jërëjëf Oustaz Saïr, kontaan nañu si moom. Suñu oustaz bi moom xam ngeen bu déwénee fekk mu màgg beneen affaire lay doon. Macha allah, éléments yi am na solo, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar. Oustaz, rapidement, comme li ñu desee ci heure bëriwul, dama gis sa keroog waxoon naa la ko, waaj ko jouru korité gi, comme ñun jigéen ñi ñu ëpp si ñun Sénégal dañuy toog ca kër ga nekk ci soble yeeg laax beeg yooyu rek ba daal ba amuñu habitude di génn di dem ci bërëbu jullikaay yi, te yonent bi am lu mu ci waxoon sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, xam nga Seyda, dañu war a yëg ni dañu nekk ci bisu bu korité jotee. Di gërëm Mamour d'abord ci élément bi mu indi. Gis nga nit soo gëmul sa bopp Doo dem.
doo dem.
Gis nga xale bi nii, xale bi liir bi, pour mu raam wala mu dox, day gëm boppam, di dox di daanu, di gëm boppam ba taxaw.
Xataa pour mu nàmp sax, bu ubbiwulee gémmiñ gi yóotu.
Day gëm boppam, gëm sa bopp rek la. Loolu gëm sa bopp.
Boole ci jooy yu bëri.
Waaw, da ngay gëm sa bopp. Mooy as-siqatu bi nafs. Am confiance ci sa bopp. Moo lay jàllale la foo mën a dem. Nit su gëmul boppam, doo dem fenn, doo jóge fenn fi nga toog. Moo tax loolu da nga ciy woo jeunes yépp ci loolu. Woo ci jeunes yépp. Boo bëggee gëm sa bopp nag, da ngay préparer jumtukaay yi lay may nga affronter àdduna bi. Yooyu mooy kii bi, dañ ci gën a yaatu bu ñu beneen incha Allah. Mais comme li ñu des ci temps barewul. Gis nga dañoo jëm, bu ñu jëmee ci feet, yonent bi dafa wax ni xeet bu nekk am na feetam.
Inna li kulli qawmin iidun.
Xeet bu nekk am na feetam.
Ñun jullit yi suñu
Suñu feet nag mooy korité, tabaski.
Tabaski.
Maanaam balaa jour bi di ñëw, ci la ñu war a yëg ni ñu ngi dëkkmal suñu feet. Mais ni ñu ko war a yëgee ñun, contraire bi ak ni ñu ko war a yëgee dëgg-dëgg. Ñun dañ koy yëg ci jëkkante ci marché yi, taxawaalu ci marché yi ba fàtti ni yow tisbaar day jot sax, fekk la yaa ngi ci marché bi, ngay wëndeelu ci biir marché bi ba doo jooxe sa julli. Donc préparation boobu ci sa digganteeg sa boroom, ci wàllu jokkoog sa boroom, ci connexion sa digganteeg sa boroom, ci takbiraat yi ñu fi doon junj keroog. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Yooyu façon boobu moom la ñu war a jiital ci fête bi. Mais balaa ñoo yegg ci fête bi, am lu ñu war a yóbbaale. Mooy muuri koor yi gungewaale fête bi, parce que am na koo xam ne mi ngi taxaw ci muuri koor yi, mooy tax muy sentir fête bi. Mooy lu Yonent bi wax ne tu'matun lil masakin.
Moom lay xaar.
Waaw.
Moom lay xaar te
Moo koy boole ci fête bi.
Te moo ko moom.
Moo ko moom.
Dañ ko ko war a jox.
Te moom gi mu ko moom, day assurer sa koor yow. Parce que bi ngay woor, toog ak sa morom ci télé bi ngeen di seetlu ba yàgg nga ne mais yow gisoon nga diw nangam, wala yow yëgoon nga ni diw dafa nangam def nangam. Yooyu am na gàkk-gàkk yu mu dugal ci sa tissu koor bi.
Muy lamam yooyu.
Waaw. Am na gàkk-gàkk yu mu tasal tes tes.
Koor gi bu doon feuille blanche am tache, ay tache noire
Am na ay tache ngi ci.
Li koy nettoyer nag?
Li koy nettoyer nag mooy muuri koor bii.
Muuri koor, macha Allah.
Moo tax bëri na ku nga xamante ni kii woor na ba pare te kooram bi mi ngi am ay tache tache. Raf su yeeg jidaal yeeg nangam sàngam yooyu. Tache tache yu nekk ci koor bi.
Bu boobaa dañ koy wékk.
Waaw, loolu la ñu wax.
Waaw.
Mais bu boobaa tache tache, maanaam dañuy wax ni rek pare li nga joxe matagul.
Kenn du ko mentionné.
Amagoo moyenne.
Amaguloo moyenne.
Waaw.
Léegi nag boo joxee muuru koor bi, mooy dem fekk fa mu nekk, bu dee lu ñuy abele la, mu nettoyé ko, bu dee lu ñuy habillé la, mu habillé ko ba mu jekk, ñu doog koy jox sunu boroom. Fekk ne yow nettoyé nga sa koor, mais aussi am na keneen ku war a bokk ci fête bi, jox nga ko.
Léegi kañ lañ ko ko war a jox?
Waaw kay, buñ nee koor gi, korité bi des na 2 jours. Des na 2 jours.
48 heures.
48 heures avant kii, mën nañ ko tàmbali. Moom tax yonent bi nii avant koor gi, avant korité bi, mën na jiitu.
Sallallahu alayhi wa
Boo ko téyee nag, nekk sa yittey bopp ba fàtte ko, ba fàtte ko, parce que sa yittey bopp nga nekk, fàtte nga ni am na keneen koo ko waroon jox, ba nga fàtte ko ba julli ji ba ñëw, bu boobaa joxe nga rek dara, waaye duñ ko tuddee la mu tuddoon.
Sarax lañ koy tuddee.
Waaw, mais duñ ko tuddee muuru koor.
Mais mën naa dem Avant ngay julli ji daal.
ba julli ji daal ba pare.
Avant ngay julli ji, par exemple.
Avant ngay julli ji, waaw.
Maanaam bu ñu nee par supposé tey jii, ñu ne woon lundi mooy korité bi. Yow mën nga koo joxe samedi, mën nga koo joxe dimanche.
Kon su ma la déggee bu baax, à partir de demain, incha Allah, si mardi bi.
Waaw.
Mën nañ ko commencé.
Mën nañ ko commencé joxe. Joxe bi tamit tekkiwul ne day nekk ceeb rek. Boroom xam-xam yi am ñu d'accord ne mun nga koo yóbbu mu nekk espèce.
Xaalis liquide.
Xaalis, liquidité. Parce que liquidité bi, li ngay jënd mën na koo jënd, waa ji li mu bëgg jënd mën na koo jënd, te nee nañu koor dafa ñëw pour faciliter.
Parce que ñi wax loolu, fi ñu sukkandiku mooy bu kiñ ko war a jox, bu ko ñëpp joxee ceeb te amul soble, amul diwlin, amul ndawal, xotteegul xale yi, day obligé dem di jaay ceeb bi.
Ceebu kese kenn Am na am na Miskin, am na miskin bu nga xam ne robinet bi nekk ci këram 2000 francs mooy facture am, dañ koo coupé 2000 francs.
pour mën a mottali la manqué.
Allahu akbar.
Te jouru koor yi dafa war a am ndox.
Dafa war a sangu.
Pour julli ji.
Waaw.
Allahu.
Léegi nag ñu coupé ko.
Te warul ñaani ndox.
Léegi nag moo tax ñu ne la da ngay jël sa muuri koor nga jox ko ko. Dëgg la, fuqaahu maliki yi nee nañu ne lekk lay nekk. Mais am na ñeneen faqih yu wax ni day mën na nekk xaalis.
Ni ngay nangoo Maliki yi ne day nekk dugub, noonu ngay war a génne ci xilaaf bi, d'accord ci ne day nekk xaalis. Te kooku dafa gis ne moo gën a jàppandi.
Ceebu kese day
Su boobaa waa ji am facture bu mu war a fay 2000 francs bu mu war a fay ci ndox mi.
Ceeb dafa am lu muy àndal de.
Waaw, ah déet, mais kenn du ko maq, dafa naqaree
lekk. Sax xam nga foofu ceeb baax na, mais xale yu ndaw yi moo gën a ñeewant. Xam nga mag sax am na lu mu mën a Amul résister ko, mais xale bu ndaw bi nga xam ne gis na ne moroomam yi mu bokkal classe wala ñi mu bokkal ci koñ bi yëpp léttu nañu.
résister.
Gis na ne ñoom ñëpp seen papa ku nekk ngi naan sama ñaw ñëw na.
Ñii dem leen jël
Ñii dem nañ jëndal nañ leen dàll. Xale boobu taxaw, gisul ne moom mu ngi war a dem léttu ji. Gisul ne ñaw amul ci kër gi. Gisul ci kër gi yaayam waajal ginaar yi wala pomme de terre yi la veille ñu teg ko. Xale boobu mu ngi gaañu ba moo waraloon yatimun fil iid.
Fil iid.
Al yatimu fil iid bi nga xam ne ñu bëri reprendre nañ ko, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundoon ko ak jirim boobu ci Madinatul Munawwara. Oustaz Assane.
Seyda.
Ba tax na daal nañu gën a góorgóorlu.
Nañu gën a góorgóorlu.
Waaw, man nag li ma siy gën a yokkaat mooy ñu bañ a yem rek ci muurum koor mi. Muurum koor mi am na solo, Oustaz, waaye am na ñoo xam ne seen loxo jot na ginnaaw. Mooy ñu def tatawwu. Mooy ñu xool ne tey kër gii ma dëkk dañ fee luyee ñun ñëpp, mais man maa fii salarié, wala ñi ma bokkal ndey ak baay, man maa fii salarié. Bu ma favoriser rek sama soxna ak ay doomam ak sama yaay, sama rakk yi nekk ci kër gi, seen jabar, seen loxo jotul seen ginnaaw, wala fa ñu nekkoon heure bii daaw sax ñuy woon ak salaire, mais ren salaire amul. Ndax ren dëkk bi il faut que ñu def wa taawanu alal birri wa taqwa, ndax dëkk bi dafa am beneen xar kanam bu mu am boo xam ne amu ko woon daaw. Moo tax ren il faut que ñu gën a yaatal jàppalante.
Ki man 1000 francs.
Waaw.
Nga xamante ne bi dañuy wax ne 1000 francs la. Te moom wóor na ko ne 1000 francs bi mën na joxe 50 000 par personne. Te du ko wàññi dara. Mu def 50 000 par personne.
Baqiya Baqiya xamsa daqaayiq.
Fa huwa xayrun la. Aywa.
Léegi Man damay wax annonce bi rek, Seyda, ñu tàggoo si xamsa daqaayiq la
5 minutes.
Yow ma ne la yow ñi, yow ñun ñi nga xam ne fi mu nekk, gis nga ñun tey.
Suba
Tey fula tey bés
suba spécial saafonte lay doon, incha Allah.
Déedéet, saafante bi jouru Korité lay doon.
Waaw, mais ndokk suba il faut.
Déedéet, saafante bi daal, képp koo xam ne jaral na la nga bàyyi sa jumaa, bàyyi yaraax, ñëw toogandoog man fii ñu saafante. Waaye suba moom dañuy mottali xutba bi nga xam ne ndax ñoom imaam Mor Thiam dañuy xaar ba nekk si jumaa ja naan itul fitri, ah, zakatul fitri, ah, war nañ cee joxe. Waaw, masa yu fit bi la jaan ji rombee ba dem, nga toog ba ñu dem ca jumaa ja ngay soog a wax ci itul fitri ak nan la ñu war a jullee ak takbiraat yi. Takbiraat yi problème la. Ah, yooyu yëpp suba moom ci yooyu ngeen di dugg yéen aima yi. Xam naa suba sax man mun ngeen ma baal, man ma dem lettu ji.
Non, non, non.
Ëpp naa def. Yow il faut nga ñëw.
Non, ñaara daje ci moom sax yoo xamante ni moom léttu wàññi wàcc.
Jeex na.
Parce que kan la koy wan?
Xaw ma.
Ma wan ko kii, chéri yu ndaw yi. Ah, attention nag, chéri yu ndaw yi, ñoom Mouhamadul Mansour ak ñoomin mu ngoog ak turandoo kaaw yu ndaw yi, bébé yi.
Ñoom Abdourahmane Rasoul.
Ak ñoom Abdourahmane Abdourahmane Dieye mu ngi ñuy nuyu bu baax, di ñu ziar.
Macha Allah.
Nee na wax dëgg Yàlla, bu koor gi passé, xiyaam bi mu doon def, nee na ren mbir mi ni mu demee tax. Mais incha Allahu taala, bu lii passé, dinañu ñun ñëpp yëg na ñëw bi. Miti dina ko torop ndax waxtaan na ci, mais incha Allahu taala dinañ fa dem bu soobee Yàlla.
Baax na, incha Allah.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla fay.
Seyda, ma jàllale i'laan bi rek, muy journée récital Coran bu am.
Bi kan moo ko joxe?
Paate moo ma ko Waaw, Paate moo ma ko jox.
Paate, pour ñu xam ne du ñun. Bii Paate bi nekk fii.
Paate.
Ci télé bi. Waaw kay, Paate
Paate moo ma ko jox. Muy journée récital Coran boo xam ne li ciy toftal mooy conférence religieuse lay doon. Suba la, mooy le 11 mai incha Allah, fële ca Madina Baye, quartier Madina Fass, Kaolack. Ki koy organiser mooy Baye Thiam Ahlan, président fédération des daara du département de Kaolack. Donc day am journée récital Coran. Buñ paree ñu toftal si conférence. Suba lay doon 11 mai fële ca Medina Baye, quartier Medina Fass, Kaolack. Ki koy organiser mooy Baye Thiam Ahlan, président fédération des daara du département de Kaolack. Paate Dia. Waaw, Paate Dia dafa am Paate Dia, am Paate Ba. Paate Dia moo ko fi indi fa tabarakallah, bu nekk ci production bi. Kon ni ko ñëpp bàyyi xel, ku fa mën a yegg suba rek si Kaolack nga yegg fa, ndax fu ñuy jàng alquran moom dem fa si ku ko man moo gën bañ faa dem. Seyda, 2, 3 minutes moo ñu des a Haj Malick, boo kiiwee rek ñu tàggoo.
Kon dañuy jox Oustaz Mor mu tàggoo. Après man moom ñaar rek laay nuyu tey, ndax muy Fatou bu ndaw ba nekk HLM Grand Yoff, madame Diallo, ak Ana Ndiaye, jigéenu Amadou Ba, ak Bili Ba ak ñoom Yacine, ñooñu nga xam ne xam nga benn nit rek la ba tey. Bu ma nee Ana Ndiaye rek, ñoom laay wax. Di wax tey nag sama yére bu rafet bii ma sol, xam ngeen ku ma ko solal? GFM. Mooy tenue bi mu ñu joxoon Lii la ñu TFM joxoon ci 8 mars.
Seyda, yow décoré nañ la.
Waaw, 8 mars noonu ñun jigéen ñëpp. Boole ci nag joxaale ñu bon boo xam ne dañuy dem ci supermarché yi jënd lu ñu neex. Ñun jigéen
ñi. Journée des hommes moom xanaa amul. Ah, yàlla baax na.
Non, comme ñoom bu ñu ko jëlee si ñun lañ koy indi gam garaaw, nañ leen bàyyi rek ñu jox leen.
Ah, déedéet, déedéet. Kon nag madame Ba, dégg ngeen ustaas yi moom nañ leen jox seeni yére. Bu ñu ko solulee yi tamit ñu jox ko seeni soxna. Ndax bu ñu doon défilé wala ñuy feetal première Di nuyu nag, di gërëm suñu directeur général mi nga xam ne lu ñu bëgg rek daf ciy nekk ak ñun.
mai. Nañ leen bàyyi rek ñu jox leen.
Daanaka ñun moom amuñu ay cahier doléance ndax yàlla ak moom, muy Birane Ndour. Wax dëgg yàlla maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax a baax, di ko wax ne sukkaru koor bi xam naa fan yi yëpp da koo xaw a fàtte, waaye maa ngi ko koy fàttali ndax man yaayam laa, bàjjenam laa. Su ko defee Birane, sa yaay Fat Bintou ma ngi lay fàttali sukkaru koor bi, ndax lu waay defoon daaw fekke déwén da koy baaxantal, sa papa ko woy.
Tabaarakallah, macha allah. Seyda moom da doon xaw ma da doon joxe benn tur bi. Léegi ñun ñu joxe beneen tur, bàyyi ko moom mu joxe beneen tur bi rek, ñun ñu nuyu ñëpp.
Waaw.
Ziar ñëpp, macha allah. Di sant nag mbooleem ñi nga xam ne ba ñu wootee ci suñu bis boobu, ñëw nañ ca. Ñu sant leen, ñaanal leen yàlla, gërëm leen. Ba noppi nag di ziar ñëpp nag, di nuyu bu baax a baax a baax a baax Habib Niang, nekk chef cadastre bu Guédiawaye. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar, ku baax. Dafay def ay yitte yu bari. Xam nga Guédiawaye amul woon armeel, te mi ngi dox pour Guédiawaye am armeel. Amul woon église, ñu ngi ciy dox pour mu am armée église. Tabaarakallahu, ak yeneen yeneen yeneen. Ñu ngi koy ñaanal yàlla, jéego yooyu muy dox, yàlla na ko ci yàlla kàttanal. Habib Niang, ñu ngi lay nuyu tey, moom rek laay nuyu, ziar ko, macha allah, ñaanal ko yàlla, yàlla kàttanal ko.
Ah, Habib Biaye nag.
Habib Biaye kooku moom ci poche bi la nekk, ci xol bi la nekk.
Jeex na, mu ngoog.
Habib, sama gars yi ñaanal nañ la.
Waaw, ñaanal, kontaan nañ torop si moom. Xam nga oustaz, def neexul, mais defin moo neex.
Defin moo neex.
Yàlla na ko yàlla fay.
Amin, amin, amin.
Ay oustaz
Seyda, man damay ndokkeelaat rek madame Ndeye Saly Diop, yaa ngi koy wax, yàlla na ko yàlla defal jàmm te bàyyi ko mu taxawu daara ji.
Kii Kasanti Ka Dieng, directeur commercial bi.
Non, kooku bàyyi naa ko yàgg na, dootuma ko tudd.
Sama doom la, rus ma ci rek.
Ousseynou Gueye Sénico.
Ah.
Ousseynou bàyyi naa ko moom, xam na bàyyi naa ko.
Ousseynou, xam nga nag yaayam Rama Touré.
Ousseynou Waaw Seyda.
waaw, mu sax sid la. Ndeysaan.
Ousseynou maag moom 2 at si concours alxuraan bi.
Waaw.
Wër Sénégal, wërati ko, wërati ko. Ousseynou boo ko ee doog Ousseynou dindi naa sax numéro am, amatuma ko. Ziar ba Adja Ndeye Saly Diop, ñaanal ko yàlla.
Wallaay.
Ak ñëpp ku ñuy wax tonton Youssou Cissé.
ba sagal na Alxuraan de.
Youssou Cissé ndijaay la si Haj Birane bi nga doon tudd léegi, Birane Ndour suñu directeur, Youssou ndijaayam la. Nee na mu ngi safoo émission bi, moom laa doon waxal sànq bi ngeen may déglu.
Bul fàtte madame Diop bi may maquillé. Te maam la may woowee nag, maam, maam ma defal la lii, ma ne ko fexe rek ba bu ma def comme yaayu daaro bàjjen, ndax maag bàjjen daal ñooy ñaari mag yi nga xam ne ñoo nekk ci télé bi rek di maquillé wu. Maag bàjjen.
Mu ngi noonu.
Ñu ngi jéggalu bu baax.
Ziar rek ku ñuy wax colonel Bamba Sall. Ñu ngi koy ziar moom itam ak ay njabootam ak ay soxnaam.
Yëg nga ne Maître na fii ma nga ca umra ba.
Waaw, maître Nafissatou mu ngi umra, ñu ngi koy ñaanal yàlla. Ak colonel Bamba Sall ak ay njabootam, yàlla defal leen jàmm. Suñu xarit Hadj Abdourahmane Ndaw moom itam di ko massawu si cousin moom boobu génnoon àdduna, di ko ñaanal yàlla, yàlla may ko xolu muñ. Ak sama yaay.
Yaay Sagar Sall.
Waaw, yaay Sagar Sall, Adja Umu Idrissa Gueye. Foofu ñu tudd ko Cheikh Yacine Doucouré ak doomam Bamba. Ñaanal leen yàlla ak ñoom Xaadima.
Umu Idrissa ne ko këram laay koro seese.
Jeex na ren daal, moom laa jox nuyoo yëpp, mu jox ko sama yaay yëpp, ndax garmi nee na ma keroog oustaz, ma ne ko mu ne ma ñee naa la si ay yaay de, ma ne ko garmi.
Macha allah.
Macha allah.
Man daal kër Umu Idrissa Falaay
nit ñi ñoo baax rek. nit ñi man maa amul seen fay, ndax ku jóg nag sama doom, sama doom, sama doom. Ñoom ñëpp laay gërëm, ñaanal leen yàlla dafa leen gudd fan ak wér, sàmm leen, làq leen fu yàq yeggul si barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Seyda, tafaddal.
Doom daal bu baaxee Li oustaz wax rek, ñëpp xëccoo ko.
Wala tafaddal yi.
Am na noo xam ne soo meloon ni macha allahu taala umu ñang ca Cees, kenn du xëccoog yow. Kon nag jërëjëf, di nuyu téléspectateurs yi yëpp, di wax ne bàjjen ma jigéen dina ma woo bés bu nekk lu ma 50 yoon, guddi ak bëccëg daf may woo sax ndeysaan ba minuit, ndax xërte rek gu ma am ci yoon mu ngi leen di jottali. Kenn buggul ba xam ngeen, gis ngeen keroog moom tamit yéeneem Ayda Mbaye, oustaz Ayda Mbaye jox na leen fi ay taranga, dama ko fàtte, mu ngi ci madame Ba. Keroog jour bi ma jeudi la ma ko jox, oustaz Ayda Mbaye. Ñu koy nuyu di ko ziyaare, moom tamit dafa am yéene ci yéen, di ko ñaanal yàlla.
Ku baax.
Ku baax.
Teraanga baa ngi fi ma bàyyi ci madame Ba ak yaayam Adja Ndumbe Ndiaye, Ndumbe Diatta, di nuyu waa Parcelles Assainies yëpp, di wax ne daal kon nag mbir maa ngi noonu. Bu subaa incha Allahu taala ñu ñaanal Yàlla fekkewaat lu mel nii.
Mama Rakki, joxal Seyda sukkaru koor.
Waaw, bàyyi sama doom, di ñaan Yàlla madame Ba, Yàlla na ko Yàlla dëgëral ak goroom Adja Yata Wilaan. Wa axiru daawaana ani alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا.